Gën ñu dem nag gannaaw bi nga xam ne premier ministre bu Israël ñëw na daal wax ay wax yoo xam ne ñu bari dañ ñëwoon jaaduwul ngir faat gu muy santaane ñu faat ko ki jiite Iran. Ginnaaw bi nag Macron mii demoon dellu si waat, li waaj doon wax naan yaa demoon, Trump laa bëgg wax, demoon li ñu waaj wax naan yaa demoon yaa dellu si, moom mii moo demoon dellu si waat. Moom d'accordul ci propos yooyu, waaye nag teewul nee na proposé woon nañu daal Iran ngir ñu bàyyi xeex bi te waxtaan. Ne nag gaa yi dëgër bopp xëy na moo tax ñu sumb xeex beeg yu ni mel. Tax na daal Assane démb itam ñu fàttewaale Iran sànniwaat na ay missile yoo xam ni laal na ci seen lenn ci seen hôpitaux ya, laal na leen daal ci seen mbir ya, mu mel ni yëf yaa ngay gën a métti ci Israël.
Waaw, xanaa mënuñu ko régler mu dem sa palais ba, palais bi mooy coppati kii bi.
Coppati fan?
Comme ça dagg kii bi, dagg si palais bi rek. Bañ bu laaloon palais bi rek léegi ñu régler, maanaam bu àggut si biir.
xëy na Gaa yi nag lu ñu guerre guerre dañuy protéger seen yooyu nag.
Palais bi.
Waaw, yooyu day du neex a yegg nag, Assane.
Ah, dañuy wut loo xam ne mooy kar affaire yi.
Waaye ñu ngi kar de, xanaa daa am ñu mënta, daa am yu dëgër bopp yegg si rek, waaye ñu ngi kar de. Sàllaaw yii di yegg sax am na yu koy kar. Waaw, daa am yu mucc rek.
Ah, am na solo. Xam naa ni Macron moom kii.
Trump.
Trump dama bëgg mu génne loxoom si mbir mi, na si maandu.
Pourtant jàmm lay dox tey de.
Non, pas jàmm. Bañ ko njëkkee laaj dana naa maa ngi xool ba xam dama siy dugg wala du ma ci dugg ak yooyu.
Ah.
Waaw, loolu la njëkkoon wax de, ma ne maa ngi xool ba xam dama si dugg wala du ma si dugg. Poutine moo ko artu, moo ne ko boo si duggee.
Ah, Assane.
Naa si dugg.
Ay Assane.
Bàyyi Assane waaye tamit bàyyi ko mu continuer.
Déet.
Bàyyi ko mu continuer.
Waaw, da see naroon na naan di nappaat naan maa ngi xool ba xam dama si dugg wala du ma si dugg. Poutine moo ne ko maandu ci, ñu maandu ci. Waaw, waaye boo si duggee dinaa si dugg. Après nag ci la xam ne dugg ci moom xaj na njariñ li du bari, te it bu si Poutine duggee day gën a metti rek. Kon ñu ne ñoom ñëpp nañ bàyyi ñaar ñi nga xam ne ñoo seq mbir mi ñu seq ko, suñ si mënee dox tànk jàmm dox si tànk jàmm, lii la rek. Mais ku si sot moom ñeneen ñi sot. Kon nañu dox tànk jàmm. Ñi nga xamante ni nag ñoo daan not ñee, ñoom ñii ñuy bëgg a yóbbu laabi siina, ñoom ba ñu yóbbu ñee laabi siina, ñoom ñii fu ñu nekkoon, ñoom Poutine ñi.
Ñi ngi fi woon.
Lu tax waxuñu ci woon?
Ah, ñu ngi fi woon ñoom ñëpp. Ñu ngi fi woon.
Kon nañ bàyyi ñii doggali ñii, bu ko defee affaire yi jeex, ñu doog a defaat beneen réew bu bees ñoom. Moo gën de joxe hélas.
Ñu defaat réew bu bees mooy lan?
Joxe hélas.
Lan mooy loolu laa? Lan mooy ñu doggale ñi ñu defaat réew bu bees?
Dama ne ñii ba ñuy duma ñii ba ñuy not ñee.
Ana ñoom Trump?
Booba ñoom Trump ak ñoom ñëpp dañoo toogoon di seetaan. Léegi nag ñii di isien rek, dañuy isien seenu mën a xeex.
Boobu Trump mi ngi doon dox ay jéego pour Iran ak Israël mën a waxtaan.
Ne ñii dañuy isien seenu mën a xeex, ñoom Trump bëgg see wax. Ñii xeexaguñ de, dégg naa dañuy isien seenu mën a xeex rek. Bu ñu xeexee mi ci baam. Foofu la benn Laden foofu la nekkoon. Mais Ben Laden jàmbaar la woon de. Ben Laden waaw, foofu la nekkoon moom, am Amérique wala États-Unis? Ah, hélas, Ben Laden, Ben Laden kooku moo dugg ci xeer yi, jàmbaar la woon de. Xeex yooyu laa xam man, mais xeex yi moo xam moom ñoom Ben Laden moom jamono yo bi moom damay kii nii rek, dara laa ci xamul.
Waaye dikkal ma ci xeexu Ben Laden ñoom. Comme moom nga xam, dikkal ma ci Ben Laden kan la daan xeexal?
Xeex Ben Laden bi garaawut temps bi waaye bu suba.
Njóogu, mu mel ni bëgg nañ ñëwaale sax caal ci leen ci Sénégalais yi, parce que gis nañu ni am na ay nit yu ne fi, ay jullit yoo xam ne daal seeni commentaire wala seeni analyse soo ko déggee day mel ni dañoo àndul ak Iran ci li muy def, wala daf mel ni dañ koy tuutal. Mel ni ko kii. Léegi nag problème mooy démb bi gars yi kii daf mel laal nañ hôpital yi, te man li ma déggoon ci affaire yi ni nga koy expliqué mooy daal guerre daa am fu mu war a jëm, yoonu civil néewu ci. Ñoom seen biir ñooy guerre, dafa am ay zones yu ñu taamu, mais démb laal nañ seen lenn ci seen hôpitaux yi. Waaye Trump moom lii la wax.
Waaw, xam nga boo seetee, xam nga Israël dafa censuré woon yenn image yi, waxoon na ni sax yenn image yi bu ko kenn filmé, bu ko kenn wane. Mais boo seetee démb dañoo lever loolu, dañu dindi kii bi daal di wax ne pour wane xibaar yi, parce que mais benn hôpital boo xamante ni bi laal nañ ko fa. Li tax loolu nag ci communication la ñu bëgg a kii quoi, maanaam dañu bëgg a communiquer pour ne Iran gis ngeen ko li muy def moom, ay hôpital lay kii ak civil yi lay dal ci seen kaw. Loolu mooy Waaw, loolu mooy diabolisation bi nga xam ne bi moom la.
diabolisation.
Moom la ñuy def quoi. Te moom loolu bu koy def, li tax du jàll mooy loolu la nekkee fële ca Jordanie ci loolu la nekkee fële ci bande de Gaza. Loolu la fa nekkee.
Muy attaqué civil yi.
Mooy la muy def ca Palestine. Ma ngay dal ca kaw hôpital yaak lépp, faalewul dara, lépp lay Comprendre nga?
Moom day dóor rek.
Tey ñu def ko liiri lekk mu naa ne xool leen niñ ma def. Léegi nag boo seetee média occident yi, loolu lañ jël commencé di ci def benn tapage, comprendre nga, pour wane nii way yéena gis ngeen ko, hôpitaux yi lay dal ci kawam, civil yi lay songu, kii lay loolu bëgg a wax ne Israël moom léegi moom li muy song ay base militaire ak ay installation kii pour kii installation nucléaire Iran yi, loolu lay Israël di si kii ay cible lay loolu. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li ñuy wax. Comprendre nga? Léegi pour wan la, pour jéem a diaboliser li nga xamante ni bii moom la ñuy wax Iran. Léegi nag boo seetee sooy bu parensaay guerre, xam nga parensaay boo toppee communication bi mën ngaa réer. Parce que li tax ngay réer mooy boo dégloo pro ñi ànd ak Iran, da nga naan Iran mi ngi rey Israël. Boo dégloo ñi ànd ak Israël, da nga naan Israël mi ngi rey Iran. Maanaam loolu mooy communication bi nga xamante ni mooy jàll. Maanaam ku ci nekk day def propagande. Mais nag par exemple mën nga lire entre les lignes ci kàddu yi ñuy yëkkati, wax yi ñuy wax. Boo dégloo wax yi rek di nga xam exactement, mën nga am aperçu ci maanaam mën nga bañ a xam dëgg gi dëggantaan. Mais mën nga xam lan moo ci xaw a gën a jege dëgg ci li nga xam ni moom ngay gis. Bi ma xoolee réaction wu Ali Khamenei, mooy
président
président Iran. Déglu aussi tamit benn Netanyahu muy premier ministre Israël.
Israël.
Déglu Trump. Parce que loolu tamit daf cee am solo. Boo leen dégloo ak tamit ñi nga xamante ne bi dëggantaan ñoom ñooy allié Iran. Parce que il faut génn yëf yi nga xool ñi nga xam ni ay allié Iran lañ, seen réaction fi mu toll nii. Parce que di gis nga Poutine, Chine mi ngi noppi. Ay Corée du Nord ak yooyu yëpp ci ay allié Iran lañ. Ba ci Pakistan, ñooñu ay allié Iran lañ.
Mais ñi ngi noppi
Boo seetee Pakistan moom rek moo am loo xamante ni bi waxagum na ko ci wàllu Wax ni mi ngi ci ginnaaw Iran.
arme.
Moom lay jàppale. Comprendre nga, wax na wax boo xam ne même sax woo na jullit yi. Ngir ñu dajaloo jéem a nekk benn loolu. Benn bopp. Parce que au suivant lay doon, parce que tey bu Iran daa bu jàpp na ni bu Iran daanoo, ëllëg mën nañ ne Pakistan. Comprendre nga?
Dégg naa la.
Comprendre nga? Parce que Pakistan ak Inde fan yi passé jot nañ fee laale, waaye Inde xaw naa te teel naa teggi tànkam. Parce que Pakistan am na noo xamante ni bi doxalee na ko fa. Léegi nag boo dégloo wax yi, lii ngay gis mooy que ni Trump li muy wax yépp mi ngi def commencé def ay manœuvre. Am na yenn ci ay porte avions ak yenn yi nga xamante ni bi commencé na wutali fi nga xam ni mooy booru Iran pour jéem a tiital Iran tuuti. Loolu moo lay wan ne la wax ji Netanyahu di wax naan ñi ngi am seen objectif ni ñu ko bëggee, du dëgg.
Ah, dëgg.
Parce que bu doon dëgg, Amérique li mu waxoon ci njalbeen gi lay wax, parce que Amérique bi Israël njëkkee bombardé, Amérique dane man sama yoon newu ci.
Seetaan.
Comprendre nga? Mais léegi bu ñu demee ba Amérique ñuy dute naan est-ce que du jàppale Israël, boo defu ndànk mën naa dugg ci guerre gi, mooy kon Israël li mu bëgg amu ko.
Waaw, amu ko.
Parce que bu ko amoon rek, Amérique day neutre.
ñii dañuy seetaan. Waaw, dëgg day seetaan.
Mais le fait que Amérique di xel ñaar, loolu moo lay wan ne la réaction yi Iran di wax noonu moom ngay gën a mën a gëm. Xam nga lu tax? Parce que Iran moom dafa menacer ñeneen ñi war a dugg ci xeex bi, nee na ku ci dugg Danaa dal ci sa kaw, dinaa yàq say intérêt.
dama lay massacre.
Comprendre nga? Maanaam Occident ñëpp la wax, nee na leen képp koo xam ni dugg nga ci sama diggante ak Israël, danaa kii. Kon kooku wóolu na boppam entre moom ak Israël.
Waaw, wóolu na.
Kon buggut ku ci dugg. Te benn Netanyahu temps yii passé mi ngi doon wax Amérique pour ñu jàppale ko, parce que li mu bëgg a détruire muy nucléaire iranien bi, fi mu nekk ci suuf si dafa sori. Donc fi mu toll nii mënagu ko atteindre, mais dañ ne américains yi am nañ ay bomb yoo xamante ni bii mën na yegg. Comprendre mooy ci seeni xalaat rek, parce que ba tey nekkal ci seeni xalaat. Parce que seen xalaat rek lañ nekk. Jàpp nañ ni buñ ko defee mën naa yegg. Mais Est-ce que mën naa yegg? Loolu moom defaguñu ko. Mais ba tey boo seetee Occident, ñi ngi wax naan woy, américains yi am nañ bombe yi nga xamante ni bi tey mën na pénétrer kii bi, mën na yegg ci fi nga xamante ni fi moom la ñuy wax nucléaire iranien bi. Li nga xamante ni moom lañ ko mën na ko yàq. Mais Israël moom moo lay wan ne la defagut jaloore. Léegi nag bu ñu ñëwee nag ci population, xam nga population Israël xamuñu lii.
Déedéet.
Li ñu xamoon mooy Seen dôme de fer bi, saa yi leen Hamas sànniwaan ay roquette, mu génne leen ci.
di dumaate.
Saa yu Hezbollah sànniwaan ay roquette, mu génne leen ci. Mais bi la yoon missilu iranien yi Dafa doy waar.
dañ xamul fu muy jaar.
Te fi mu toll nii, est-ce que Israël, am na ñuy wax naan Israël dafa commencé am sax pénurie missile, maanaam yëf yi kii watut noonu. Xam nga liñ la waxoon ne la man moo tax ba tey damay fiyee ci expert boobu li mu waxoon ne Iran préparé na guerre bi, parce que kii li mu wax nee na dina def Ali Khamenei loolu def déclaration bu def, parce que ñoom nee na kenn du leen imposer xeex, kenn du leen imposer jàmm. Loolu mooy déclaration bi guide bi def démb.
Ah, li Trump wax ni.
Waaw, nee na Nee na kenn du leen imposer jàmm, kenn du leen imposer tamit xeex.
moom na leen ñu toog waxtaan.
Ñoom ñooy xool nu nga xamante ni noonu la ñuy defee seen biir. Maanaam Iran dëkk la nag bu am histoire. Histoire la boo xam ne Iran du dëkk buy soumettre di bàyyeeku, dëkk bañkat la, loolu moom am na. Léegi nag da nga poser benn question. Benn question bu am solo, maanaam ci ñi nga xam ne mooy sénégalais yi nga xamante ni bi tey ñi ngi ànd ak Iran. Ñi ngi ànd ak kii, ñi ngi ànd ak Israël. Maanaam boo déggee ci seeni analyse, da ngay gis ni
Duñ ko tudd carrément, mais loolu lañ bëgg a wax.
Maanaam moom la ñuy àndal. Boo seetee dafa jékki-jékki rek ñu am benn vidéo bu ñuy partager ci internet bi.
Am waa ji daa ëppal sax.
muy Publicité, muy vidéo wu maître Madické Niang bi mu nga xam ne mu nekk ministère des affaires étrangères. Xam nga maître Madické mooy jamono yooyu Iran ak Sénégal dañu amoon problème, parce que dafa am ay armes yu ñuy découvrir woon, yu ñu waxoon ne Iran la jógee, fële la dem ba relation entre Sénégal ak Iran daal dee dagg. Léegi Solas partager vidéo boobu. Dafa am ñu ci am intérêt pour def ko, waaw.
Ah oui.
Dafa am ñoo xamante parce que vidéo boobu ñu partagé, c'est pour sénégalais yi am beneen gis-gis ci Iran.
Vidéo Madické boobu kon Ci Iran, waaw.
Daal ne leen jóge leen ci sénégalais yi, Iran yi ngeen xam da ngeen ko topp ci ngëm-ngëm, mais bu ay pexeem juboon, yàq na réew mi.
Waaw, dañuy
Loolu mooy li nga xamante ne bi moom la ñu message boobu la ñu bëgg a jàllale. Comprendre nga? Te fekk ne pareen saay Sénégal dafa am leneen loo xamante ni bi daf ko am ci Palestine. Maanaam sénégalais yi, maanaam dañu am benn sympathie ci peuple Palestine, yàgg gis noot gi nga xamante ni Israël ñi ngi leen koy noot. Te Israël daanaka li ko may mu mën a noot kii te benn arab jógut wax ci, benn kii waxu ci. Boo seetee Israël, li muy noot Palestine yëpp, Palestine benn soutien rek la mës a am, mooy Iran. Mooy dooleel, moom la ñu wax ne mooy dooleel Hamas. Moo doon dooleel Hezbollah. Comprendre nga? Moo doon taxaw di jàppale ñi nga xamante ne bi ñooy palestiniens. Mais les autres pays arabes yi jàppale wuñu Palestine jàppale gi nga xamante ni gi mooy Sénégalais yi nag ñoom même loolu bu ñu leen ko waxee pour ñu convaincre sénégalais yi du yomb, parce que jàllale nañ vidéo boobu, jéem nañu expliquer.
Waaw, moom lañ ko si. Ci jamonoy Wàdd la woon.
Waaw, jamonoy Wàdd la woon, jamonoy Wàdd la woon, mu ci la maître Madické nekkoon affaires étrangères quoi. Jéem nañu def yooyu yëpp, c'est pour fexe de telle sorte que kii yooyu nag, xam nga Israël dañoo saay-saay. Israël dañuy nekk ci dëkk, mais dañuy sori lool ci yëf yi. Maanaam dañuy am yu bari yoo xamante ni bi dañ koy def, dañuy am seeni pion ci biir kii bi, c'est pour opinion. Xam nga am na loo xamante ni bi bul jàpp ni naqariwul Israël ci jamono yi nga xamante ne am na, mooy booy yi nga xamante ni bi ambassade Israël bi mu demee fii campus université, ñu yuuxoo ko.
Ah, loolu naq.
Waaw, loolu da leen di naqari, du leen neex quand même, comprendre nga? Parce que ñoom ñi ngi ci réew mi, am na yu bari yoo xamante ni bi ñi ngi ci, boo seetee sax ña ngay joxe ay Tabaskeek yooyu yëpp ñi ngi koy def, nga defee ne la, mais dañuy ñëw fexe montrer beneen visage pour wane ni Ñoom li leen nit ñi di wax dañ leen koy waxal, waaye du ñu bon, ñu baax lañ, ñu kii lañ, comprendre nga.
xaru tabaski.
Yooyu mooy yi nga xamante ni bi moom lañ lay jéem a dugalal. Comprendre nga, def loola def yenn yi moo tax boo gisee yenn sénégalais yi am na ñoo xamante ni bi dañuy taxaw di jéem a défendre Israël, di jéem a ànd ak moom. Mais man de wax dëgg fa Yàlla amul lenn mën tax ma ànd ak Israël. Israël mënuma ànd ak ñoom tey, mënuma ànd ak ñoom ëllëg.
D'accord.
Parce que man jàpp naa ni seen taxawaay ci àddina bi taxawaay bu doy waar la. Et pourtant ñoom lii ñu sibiir, lii ñuy teg Palestine, bi leen ko àddina bi yëpp tegee, bi leen ko Hitler tegee, juif yi, massacre bi nga xamante ni bi defoon na leen ko, àdduna ñaawlu woon nañ ko.
Waaw, dafa
Mais dafa mel ni Hitler am na raison ci kii, parce que man gis naa benn juif boo xamante ni bi wax na wax yu ñaaw a ñaaw jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy waa Palestine, wax ni ñu war a massacrer lañ, rey leen ba ñu jeex. Pourtant idée yooyu mooy Hitler amoon, te pourtant ñooñu dañuy taxaw ci télé tubaab yi la ñuy toog di ko fa wax.
Di ko wax, waaw, te tubaab bi ñu teg ay terroriste.
Te pourtant tubaab yi Loolu déranger wu leen.
Déedéet, te duñ ko def
Moo lay wan ne la tubaab yi ay nit ñu doy waar lañ.
Te bu jógee ci boor bee ñu tudde leen ay terroriste.
Waaw.
Makhtar Loum moom dafa mel ni mi ngi lay dëggal, nee na Sanjoogu ma dëggal la li nga wax, Iran préparé na guerre bi bu yàgg. Nee na missile li mu sànni yépp lu yàgg depuis 2003 la. Ba léegi armée, waaw, lu yu sophistiqué daal la bëgg a wax ni moom la am. Xam naa Amérique lay xaar la bëgg a wax. Nee na daal Iran Amérique lay xaar.
Non, en tout cas Mi ngi xaar loo xamante ni bi xam nga gars yi bu ñu deful ndànk, man nañ bañ a découvrir doole ji dëggantaan, parce que mën na am lu ne. Gars yi, xam nga Iran yàgg naa préparé de. Yàgg naa préparé te xam na ki muy préparé kan la.
Macha Allah. Tabarkalla. Jërëjëf, mi ngi noonu. Ku ci mel ne Mouhidine Samba Diallo moom tamit fan yi daf mel gars yi actualité lañ ko def saa su nekk, ñi ngi génne yu mel noonu yu muy wax, ñi ngi wax bay wax armée li nga tudd noonu ci américain bi ñu ñëwee ba gis ba ñu dañoo soxla mu génne li nga xam ne moom mooy arme bi iranien yi dugal ci seen suuf si. Démb rek maa ngi seetaan benn vidéo Mouhidine Samba Diallo di ko wax bay wax bi ñu am bi ne ci géej gi nga xam ne day dem ci géej gi ba soxla fi mu du bëgg a dóor génn. Yooyu yëpp daal mu nekk loo xam ni Yàlla na Yàlla def jullit ñi am ndam ci ñu dugg dana ci am solo.
Utiliser gu lu bari ci force am de.
Nee na woggu
Assane ne day xeex, day essayer xeex.
Ah.
Waaw, ma ne nee woggu glace, même Sidi Lamine mi ngi koy expliqué naan Iran affaire ba mi ngi waaw, maa ngi gis gars yi di ko bindil moom ma kii bi ñëw ñaan yàgg yàgg yàgg. Danañ ñam.
Waaw.
Ñaan woggu glace la rek, bu ko gars yi kii rek mu jeex.
Non, dafa metti ma kii bi dafa yàgg, nooteel gi dafa yàgg ak tooñ gi.